Balla fu mu jaar bàyyi fa ay traces. Balla Balla moo ngi yëg ci kaw tribune bi. Naan Balla. Balla ak Thierno Ndiaye. Balla ak Thierno Ndiaye. Balla ak Thierno Ndiaye.
Mbapat la ma tëgg. Mbapat la ma tëgg woon ma fay 1500.
Abdou Aziz. Aziz Ndiaye. Aziz nuyu naa la. Aziz nuyu naa la. Aziz namm naa la. Ñu bàyyi ko mu naan ba pare. Waa jàngo. Sëñ Babacar Ngok. Gaynde. Gaynde ak. Oho gaynde ngok. Ndeysaan. Gaynde ngok. Walla ngeen baal ma de grand. Grand baal leen ma de. Elimane bàyyi nga ma de. Elimane yaa ma bàyyi. Mais maa ngi waajal sa journée bi. Maa ngi waajal sa journée bi. Maa ngi waajal sa journée bi. Ndeysaan. Balla ngoog.
En tant que amateur war nga ñëw indi carte daaw defal war nga ñëw ànd ak sa poulet pour wane ni pare na. Waa kay Modou Lo xaw laa bàyyi xel loolu ma jaaxal.
Waaw, loolu amul problème. Xam naa ni mais man du ma ci dara. Mais li am solo ba am solo mooy li ma mën a wax te mu tënk wax Balla Gaye moom dans 72 heures ou 48 heures dina am adversaire.
Balla Gaye Modou Lo fan la toll? Amateur yaa ngi koy waxtaanee.
Bon, Albourakh nag doxul combat boobu. Albourakh mi ngi ci yeneen perspective, mi ngi ci yeneen projet. Balla Gaye Modou Lo, wax dëgg yàlla am na ñeneen ñu koy dox. Ñooñu di ko dox tam suñu ñëwee posé acte yu concret, wax rek yomb na, woote téléphone rek yomb na. Lamb soo ko bëggee da ngay ñëw wax ci concret, def lu concret. Balla Gaye gaa am na Albourakh contrat pour mois de juillet, mais su keneen bëggee combat am tam su ko neexee mu ñëw démarché ko. Ku bëgg combat Balla Gaye Modou.
Dañoo bëgg boole roi ak empereur parce que empereur da ngay daan di fayeeku, nee na gars yi loolu bëgg.
Loolu des na ci ñoom. Ku mu neex indil sa mbër ak sa promoteur nga ñëw.
Yéen daal pare ngeen.
Non, loolu du problème. Xam nga ñun li leer, Balla Gaye n'est pas demandeur. Balla Gaye am na contrat, am na combat. Keneen bëggee combat am ak Modou Lo, na ñëw ñu waxtaan rek, mais Balla Gaye n'est pas demandeur.
Mais lu tax waa kër Modou Lo bàyyi leen xel? Parce que mbëcc la moom ragal na ba pare, nee na Aziz mooy def lépp, daa dugg ci géew mais mooy def lépp, damay bañ dal Tapha Tine dal ko te loolu la wax.
Mais monsieur la xëy na moom moo xam yooyu, man taalibe laa, man xaw ma loolu. Man sama poulain su amee combat, dama ci def les moyens sportifs laa ci def, danaa fexe mu dem entraîner ji, nekk dans de très bonnes conditions. Leneen li ci des nag man xaw ma ko, xam na ñoom ñaankat yi ñoo ko xam.
Naka ampleur
Empereur fi di neex rek
daan fayeeku
Fadel.
daan fayeeku, bu la daanee sax nga fayeeku, boo ko weddee laaj ko Tapha Tine.
daan am ravitaillement. Laa ilaaha illallah. Bala nuy naa la.
Mais Abdou Aziz, suba la sa mbër di def 19 ans si
Waaw,
Daa dégg am
làmb. Suba mooy anniversaire am, 2 janvier 2006, 2 janvier 2025, 19 ans suba muy def 19 ans si làmb.
may wax kan mooy Balla.
Loolu la lay def?
te suba lay am adversaire.
Suba day def,
Suba lay am adversaire.
suba lay am adversaire. Jaajëf.
Loo ko bëgg a dégg noonu, loo ko bëggoon dégg,
Ah,
Vraiment mbégte rek lañ ci am.
waxaat ko ma dégg.
loo ko bëgg a dégg.
Nga ne Balla Gaye suba lay am adversaire,
Balla sa diggante Modou Lo coow li bari.
Suba lay def ñaata at ci làmb?
Gars yi naan Balla Gaye Modou Lo du doyal, bu
19 ans
Suba lay am adversaire.
doon 20 combat du doyal. Mais waa kër Modou Lo dafa mel ne dañoo xaw a gisee nee na ay si tëggee bëggul,
te muy nar a nekk son 19e adversaire.
Suba lay am adversaire.
keneen tëggee bëgg na. Lan mooy problème?
Yaa ngi dégg ngeen loolu.
May dox, may dox, may dox.
Suba la Balla Gaye di am adversaire le jour de ses 19 ans.
Gars yi
Mais di nga ko fêter, di nga fêter anniversaire.
Ah, on va le fêter avec un nouveau contrat.
ñaari combat
Ah,
On va le fêter avec un nouveau combat.
lan mooy problème?
avec un nouveau combat. Contre qui?
Gars yi bëgg sa combat
Suba ne ah suba.
Contre ki ñu ñemee.
Contre ki leen ñeme.
Waaw, ki ñu ñemee, waaw.
Modou Lo ñeme na leen.
ak
Non, contre ku ñu ñemee rek. Xam nga ñun dëkk ñu yomb na, mais ñeme ñu moo jafe.
Mais le 20 juillet kii dina bëre.
Suba lay am contrat te moo
Balla kan mooy choix actuellement? Kan mooy choix ci la
suba.
Ah,
avant ci li ñu bëgg mooy Modou Lo, parce que gars yi li ñu bëgg mooy
Dafa leer.
Ku ñu ñemee, ah.
ak ki leen ñeme.
roi des arènes.
D'accord.
Tey bu avance Modou Lo ñëwoon tey pare nga.
Mais boobu jox ko avance saa yi mu ngi nii boo nee nga jox avance.
Amateur yi bu ñu loolu, amateur yi Balla Gaye signé. Gars yi, information baa ngi noonu. Aziz Ndiaye nee na suba 2 janvier 2025, suba la Balla Gaye 2 mii, Balla Gaye 2 mii suba lay am adversaire. Balla Gaye 2 si 19 ans yi nekk na si roi des arènes, nekk na si empereur, jël na fi trophée ANPS, lépp. C'est le lutteur le plus titré au Sénégal avec 23 victoires en 19 ans de carrière.
Incha Allah.
C'est extraordinaire, c'est extraordinaire. Ndeysaan.
D'accord, day de.
Balla Gaye serviteur. Mais laajoo Aziz ndax Fadel, laajoo Aziz ndax Albourakh day ko pare na pour coproduction wala ñaari.
Non, Aziz kay li wax leer na.
Ah,
Aziz kay pare nee na ndax Albourakh pare na pour def coproduction pour tëgg combat bi. Nee na ndax Albourakh pare na pour def coproduction pour tëgg combat bi.
Albourakh du baxal.
Du baxal.
Albourakh am na ceeb, am na diwlin, lu muy baxal?
Loolu de am na. Nee na Albourakh am na ceeb, am na jëlin te am na warga bu mu reesale ceebam.
Du baxal. Te am na nag bu mu rey.
Du baxal.
Kon du baxal.
Te jeexal rek.